Allo, oui, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bamba, man la Fat Fall, maa ngi woote sànq mu dagg.
Fat Fall, Fat Fall Ballago wala?
Waaw, Fat Fall Ballago depuis Paris.
Ndeysaan.
Kooku war naa seede.
Fat Fall Ballago de, yow moom boo seedee ci Mama Diaga moom, ah, war ngaa seede.
Waaw, mu war nañoo seede, mais fi mu toll xol yi moom moo neexul neex boo xam ne war nañoo mën a wax li ñu xam yëpp parce que dafa bari.
Ndeysaan.
Maa daal xam nañ nit ku baax la, jullit la, jàmbur la, am na yërmande, gën a njaboot, bëgg na borom këram ba fekk ji ko sa aljana firdaws yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yar na ay doomam, jàngal na leen diina, yar na leen ci lislaam.
Ndeysaan.
Bi mu wàccee ci hôpital bi da ba ma fekk leen ci hôpital bi, man ñii de dañ maa sax yéem, damaa leen mag fuuf.
Ndeysaan.
Waaye li ma gis ci ñoom, dal gi ma gis ci ñoom, yar gi ma gis ci ñoom, musuma koo gis.
Bi ñu ñëwee ci hôpital bi.
Ñoo ma doon dalal man, ñoo ma doon nax, di ma far ci suuf di ma nax.
Ndeysaan.
Ay sa Rasul Babacar juddu wu ñu démb lañu juddu ak Waly.
Ci dëj bu bees bi ñu ñoom ñu lay defal.
Jour bu mu wàccee samedi ci suba. Ñoo ma doon dal man, ñoo ma doon dalal.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne ñu seen yaay ak seen papa yar na leen.
Wallaahi.
Jàngal na leen diina. Defal na leen lépp.
Wallaahi dëgg la.
Li ñuy ñaan daal ci Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jox xolu muñ. Xam naa ne sax am nañ ko. Mais li ñuy dolli, sëriñ soosu di wax Sénégal nag laa bëggoon Macky Sall bala moo wàcc, mu dimbali ñu si sëriñ soosu, ñu téye seen làmm, ñu woo leen benn par benn, enquête leen, ñu joxe preuve yi rey ci ne jiw yi wax. Ñu dimbali ñu rek. Sonn nañu, nit ñi mënuñoo am naqar ñuy jooy Papa Thione 2 ans, yaa 3 mois moomu fekk dem. Tey ki na jóg dem, ñu di ñu bëgg a rey, suñu xol yi metti, suñu xol yi di dagg, ñu dagg suñu xol yi, di dagg suñu xol yi comme ay dëmm. Sëriñ si sonal nañ ñu waay.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ah waay, nañ ñu may jàmm waay. Bu ñu xamoon dara dinañ nañ ko dem defal seen bopp. Te may ñu jàmm, du promotion ak bëy. Sonal nañ ñi.
Mais Fat Fall. Fat Fall.
Waaw.
Bon, Fat Fall, yow damay profité rek laaj la parce que yow itam wax dëgg Yàlla en tant que nit boo xamante ne bi moom bokk nga ci ñi fekkee ay début yu Wally Seck, vraiment daj nga lu ne ci.
Non, moom Papa Thione la woon.
Ah voilà, ak Papa Thione la woon, dégg nga Alaaji Mbay mu ne yow ak Papa Thione la woon sax déjà avant Wally Seck. Vraiment nga fekkee lu bare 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 ci ay début yu Wally Seck. Donc tey boo ñu dee wax nit ñi nga xamante ne bi tey gis nañu leen vraiment malgré attaques yi, malgré showbiz, ñu teew ci dëj bi tey, ku ci mel ne ay Mata Diop suba teel, ku ci mel ne ay Sidi Diop, yow loolu nag naka nga koy jàngate, Fat Fall?
Bamba. Man de damay dem Thione Seck. Boobu mi ngi tëgg RK. RK dafa naa tey ñi ko xam foofu bariwul.
Déedéet, est-ce que Mooy Alizé.
Mooy Alizé.
Boobu RK moo nekk en face police Médina. Boobu maa ngi am 16 ans, 17 ans. Maa ngi dem di ko déglu, ñu ma doo dugg. Ñu duma tëñee si bunt bi. Ndax booba xale laa.
Ndeysaan.
Bëgg gi ma ko bëggoon, bëgg Thione Seck, bëgg ko, ñu naan indolaak lii la lii la, ma bëgg ko te Yàlla rek tax. Mu dem ba ràññeeku ma si buntu boîte bi.
Ndeysaan.
Laaj borom boîte bi lu tax doo leen ko bàyyi mu dugg, mu ñu ko xale la, amul droit dugg. Mu nu leen maa jël responsabilité bi, bàyyi leen ko mu dugg. Mu laaj ma sama tur, ma wax ko ko, mun ma bis ni si tey tudda naa la Fatou Fall Balla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Booba Wally Seck xale bu ndaw la, moomu Seck xale bu ndaw la. Ñu nekk ay xale yu ndaw. Papa Thione nag def ma doomam. France bi ma nekk, Papa Thione daawul toog 2 semaines ñu yëkkatiwul téléphone am woo ma.
Ndeysaan.
Di xool ndax maa ngi liggéey, di xool ndax maa ngi lekk, ndax aw ma fi problème.
Ndeysaan.
Nekk ak man noonu, nekk ak man noonu ba mu wàccee ma di ko jooy noppeegu ma. Moom mi Seck ñëw jël relève bi. Moom mi def ma ni ma bàyyam def, ndax moom mi dafa am ñaari cër ci man.
Rakk la ci man, jabar la ci man, ndax ku ne xam ne sama diggante Bougane Gueye Dany.
Dëgg la.
Mu du ko wéyal, di ko wéyal, di ko wéyal, di ko wéyal, moom it ba wuy bi. Ma du ko jooy te noppeegu ma.
Ndeysaan.
Dañoo nekk ci naqar. Sidi Diop mu ñëw jaale si Wally Seck, Matar Diop mu ñëw jaale si Wally Seck, lu war la. Lu war la, ay jullit lañu, ay doomu aadama lañu. Matar Diop ba muy ànd ak Wally Seck di tëgg Bercy Zénith 2016.
Zénith.
Daa.
Zénith 2000 yàgg na. Du tey.
Waaw, dëgg, wallaay ndeysaan.
Seytaane nag fu mu xajul rek loo dugg, te góoma ne sax seytaane am na fa. Ku nekk dafa nekk ci sa yoonu bopp.
Dëgg la, ñuy showbiz.
Borom xam lu ko olof bi waxee, borom kii boo loo gis rek xol ba magasin bu mag moo ci nekk.
Borom bitigu mbagg. Wallaay dëgg la de.
Ñoom ñaar, waaw, ku nekk dafa am lu nekk sa xol, ñu du ko doxal. Ñu nekk ci showbiz, showbiz la rek. Nit ku loo ko bañ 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 ak loo xuloo xuloog moom ak lu mun di xew, bu dee amee da ngay fàtte lépp.
Ndeysaan.
Matar bu ñëwee war naa ñëw, bu ñëwul war naa ñëw. Sidi Diop nii. Sidi Diop, est-ce que xam nga ne du dugg Paris te yëkkatiwul téléphone woo ma, yaay booy la may woowe.
Ndeysaan.
Heure bu duggee Paris daf may yëkkati téléphone am woo ma.
Ndeysaan.
Ak ci Paris gu mujj gii, soirée bu mu fi doon tëgg, yëkkati téléphone am woo ma ni ma yaay ñëw naa, dama fee am benn soirée te boo ñëwul dinaa la mere. Damaa solo ba jekk dem ca soirée ba.
Ndeysaan.
Matar Diop même chose, sama xarit la. Daje nañu ci Pape Diouf bii le 31 décembre. Te bunt ba laa ko fekk mu accueillir ma, accueillir bu ne bu rafet, mu ne gars yi toppatoo leen fii, sama sœur la Matar Diop.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ngi may dégg.
Ndeysaan.
Mais lépp showbiz la rek, showbiz la rek. Mais showbiz bi lu mu neex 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 neex, nañu bàyyi xel ci ay saaga ndey ak ay saaga baay bokku ci.
Dëgg la.
Kuy saaga saagaal waa wala nga saaga Sidi Diop wala nga saaga Matar. Waaye ba ndey yeeg baay yi nañ leen ci génn, seen yoon nekku ci.
Dëgg la.
Ki doon saaga barki démb di wax liggante lu yoon ak nekk ak lu yoonam nekkul, anamu tey rusul. Mu ngi nii tey ñëw di def ay vidéo ak di jaale si, tey rusul, amul gàcce.
Wallaay. Mais moom laa doon wax léegi Fat Fall.
Waaw, tey am na gàcce.
Wallaay.
Barki démb lay dem dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci, dem di ligganti ji ay terrain yu dëgg ak yu dëgguwul, di ci wax lu ne, di ci def lu ne. Tey bu ci ne Diouf deewee, moom laa njëkk a gis, moo njëkk a def vidéo di jaale. Mais loolu lan la? Loolu lan la?
Ndeysaan.
Mooy laa doon wax sànq de.
Loolu lan la? Kenn comprendre ko.
Ndeysaan.
Ñun ñu nekk fii, ñun ñu nekk Europe bi, ñoo gën a am lu ñu metti, parce que li ñu bëgg a faj duñ ko mën a faj, li ñu bëgg a régler duñ ko mën a régler. Xëy na sax Sénégal bu la fekkoon Sénégal lépp duñ ko mën a di nga defandoo comme ñoom, da ngay nekk mbaam comme ñoom, mbaamandoog ñoom.
Dëgg la de.
Mais da nga nekk Europe fii di genn gis yenn yi, ñuy bind yenn yi ci internet bi, sa xol bi di metti te doo ko mën a faj.
Ah ouais, parce que yéen aussi seen temps ak Papa Thione aussi fi ngeen doon nekk di guerre, façon guerre bu ne guerre ngeen ko yéen tam. Waay.
Barke Sëriñ, façon bu ne def nañu ko, barke Sëriñ Tuubaa, mais musul am ñaaw ñaaw. Bamba musul am ñaaw ñaaw. Lépp ci kap lañ ko doon def. Soo gis dañ daan baali Thione Seck, ñun ñuy dem Youssou Ndour, dem Youssou Ndour, bu ñu paree xam nga fu ñu daje? Pâtisserie Medina, bokk table di ndékki.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa, mais du am, amul woon ñaaw ñaaw, mais saboota la doon rek ay kap fooree, fee moo ëpp nit, fee laay dem, du ma dem fii, fii laay dem, mais amul waxu ñaaw. Te bu ñu paree Sayel day tas, RK tas, cosaan tas, ñu daje pâtisserie Medina ndékki, kaf fooree di payewante, kii pay paye kii, kii paye kii.
Ndeysaan. Boobu
Mais musul am wax bu ñaaw, musul am saagante, musul am defante lu bon.
Showbiz rafet na. Alors Fat Fall, li ma lay mujjee laaj mooy c'est vrai waaye c'est vrai que tey ci naqar la ñu nekk.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Wally Seck mi nga xam ne ku nekk yaa ngi koy xalaat naan est-ce que moom dina àttan yan bi, parce que depuis décès bi am ba tey kenn déggul Wally pipe moo, c'est-à-dire que kenn déggul kàddoom, kenn gisul image am. Donc yow mi nga xam ne jot nga gisanteeg moom France, ci ban état la fekk Wally Seck?
État sant Yàlla, ku sant Yàlla, gëm Yàlla, di sant ci Yàlla bu baax a baax. Déggoo li ma la wax Bamba, samedi laa la wax, samedi man damaa dem hôpital di daanu, moo ma doon defal démb ci guddi ñoo nekk ba fajar, 7 heures du matin lañ ci quitté.
Ndeysaan.
Gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla, di delloo nit ñi ci Yàlla.
Ndeysaan.
Bu ma jékki-jékki wax benn wax xapp xappal Ballago, bàyyi sa yi ngay def Ballago, ko xanaa gëmoo Yàlla.
Ndeysaan.
Ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla dafa nekk ci naqar, dañuy koy gunge ci naqar bi ba naqar bi jàll, incha Allah suñu borom jox ko xolu muñ, mu muñ loo ko Yàlla, mu dallu tuuti ba heure bi mu war a delloo ci liggéeyam mu dellu ci liggéeyam, parce que liggéeyam la am. Te moo koy dundal, mooy dundal ay raqam, mooy dundal ñi mu jaaga daan dimbali ak ni Papa Thione daan dimbali.
Ndeysaan.
Mu continuer liggéey, def lu baax la mu daan def ba keroog muy wuy ji, te Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, Yàlla na fi dégg gëj, Yàlla na fi dégg gëj, barka yonent bi.
Amin, amin yaa rabbil alamin. Fatou Fall, kontaan nañu, jërëjëf. Yàlla na Yàlla may la xolu Jërëjëf.
Maa leen gën a kontaan. Amiin, amiin yaa rabbi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alors mi ngi noonu, ah El Hadj, je pense que de.